قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.
8 waxtu jot na ba tegal 30 simili ci Touba ak li ko wër. Dal leen ak jàmm ci seen journal 4 safar 1446.
وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.
Li gën fës ci xibaar yi bokk na ci ñëwu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bis bi ñu jagleel jëmbatum garab. Taxawaayu kuréel liggéey ku tedd ki ci yaatal jàngaleem sëriñ bi ak fësal ko. Mbokk yi, lii mooy li gën a fës ci xibaar yi. Bu leen taaxirloo, ñu dikk ak yéen ci yaatal gi.
قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.
Ñëw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci Touba ngir teewee jëmbatum garab mi Touba ca kanam doon amal, doon na yëkkati ay kàddu ngir feeñal mbégteem ci Touba ca kanam. Ñu teewlu ay kàddoom.
Sant Yàlla bu baax a baax, moom mi nga xamante ne moo ñu may ba ñu fekkee bés bi te tal ko ba di ci def activité boo xamante ne waajaloon nañu ko ci coobareem. Di no doore di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne teew nañu ci bés bi, te di jiital ci nuyu gi xalif général des Mourides, sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal bépp kilifa diine ci réew mi, di ko ñaanal bépp kilifa aada ci réew mi, di ko ñaanal waa réew mi yépp. Di sant bu baax le autorité yi nga xamante ne fekk naa leen fi, muy autorité administrative yi, di maire, di yeneen autorité yi nga xamante ne teew nañu ci bés bi. Di ndokkeel, di jaajëfal bu baax ministère de l'environnement ak ñëpp ñi nga xamante ne agent ministère bi lañu. Di jaajëfal bu baax ñi nga xamante ne taxaw nañ, am nañ taxawaay gu mucc ayib ci bés bi. Di beral loxo nag ñii di waa Touba ci kanam, nga xam ne bokk nañ ci li gën a tax journée bi ñu doore ko fii, gannaaw cër gi nga xamante ne jox nañ leen ko ci seen taxawaay ci liy jëmal dëkk bi ci kanam. Waaye dañoo def jàlloore ci jëmbat garab. Bi ma doon waxtaan ak ministre bi, lan moo tax ngeen tànn Touba pour ñu doore fa reboisement bi, daf ma wax ne dañoo gis fan yi ci ndigalu xalif général des Mourides, sëñ Muntaxa Mbakke, yàlla na fi yàgg te wër, waa Touba ci kanam dañoo def pépinière bu mag a mag a mag a mag. Wax na ma ne sax pépinière bi egg na ci 20,000 ak 8,000 ci garab, muy 28 000 garab yoo xamante ne mu ngi fii ci Touba ci pépinière te ñu war ko jëmbat. Ñu di leen ci jaajëfal bu baax, di leen wax ne lépp loo xam ne gouvernement bi mën na leen ci gunge jaare ko ci ministère de l'environnement wala yeneen ministères yi, taxawaay boobu dina mat sëkk, parce que li ñuy ñaax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci communes yi, rawatina communes yi nga xamante ne dafay am mbooloo gu bare bare bare, kuréel yi fa nekk lëkkaloog maire yi pour ñu taxawal ay pépinière yu mel ni pépinière Touba ci kanam, muy pépinière boo xamante ne du dañ ko jëmale ci li saxal ay garab ci dëkkuwaay yi. Sànq le porte-parole xalif bi ñu sëñ Bass Abdou Khadre, ma koy jaajëfal bu baax ci teewaayam ak ci kàddu yu rafet yu mu yëkkati. Mu ngi wax ne ci ndigal yi sëñ Touba joxe woon ci jëmbat garab, di ci ñaax taalibe yi, def ko lal ci garab bu amul dund ju mën a am ci kaw suuf. Mu méngoog slogan bi nga xamante ne, maanaam bàkk bi nga xamante ne moom la ministère de l'environnement jël at gi, muy garab moo tax ñun suñu teewaay gi ci àdduna mën di wéy, mooy l'arbre notre assurance vie. Kon fépp fi nga xamante ne ci Sénégal, woo nañu ñëpp pour ñëw ci bés bi, taxawoo ko nu mu waree, pour jëmbat ci nu mu gën a baree ay garab ci gox goxaan yi, ci dëkkuwaay yi. Dañ koy def ci logique co-construction bu ñu nekk ak Sénégalais yi bi ñu toogee ba tey, maanaam liy defar Sénégal na Sénégalais bu ne jàpp ne mu ngi ci loxoom, ni mu nekkee ci loxo président de la République, nu mu nekkee ci loxo Ministère de l'environnement nu mu nekkee ci loxo bépp agent ministère de l'environnement.
Kuréel liggéeyal ku tedd ki di liggéeyal sëriñ bi ci jàng ak jàngale, di amal ay activités yu am solo ngir fësal seenub liggéey. Bokk na ci journée 4 safar, di bis bu am solo ci wàccaayu màggal gi. Ci xamle gi, Sëriñ Galas Mbàkke Rafaayi ci micro baay Sëriñ Jatara.
4 safar gi nag bis la boo xam ne daa bokk ci yëngu yi nga xam ne moom la kuréel liggéeyal ko tedd gi di yëngatu, di ko waajalee màggal Tuubaa gi. Yëngatu yi mooy fexe ba gën a yaatal xam-xam, jaare ko ci ay jongante yoo xam ne dañ cee tànn ñett ren. Mooy jongante bi nga xam ne moo jëm ci musaabaqa xadimiya, te mooy histoire yoonu murit, gëstu ba ya ci aju, nga xam ne duñ ci bàyyi dara. Nekk noonu tamit lu jëm ci wàllu xasida yi, ñu koy woowee musaajala, ak itam lu jëm ci wàllu xifzul mutun, mooy mokkal téere xam-xam yi nga xam ne moom la sëriñ bi bind. Bu dee téere xam-xam bi ñu tànn ren, nga xam ne daaw lañ ko tàmbale woon, mooy Masaalikul Jinaan, ñi ngi def baabul awwal ak baabul thani, nga xam ne mooy nekk jongante bi insha allahu taala. Jongante musaajala xadimiya bi, ñeent nit bokk nañ ci. Ñaar ñi nga xam ne ñoo nar a jiitu, kenn ki, ñaar ñooñu dañu am neexal, ñaar ñi ci mujj itam danañ am neexal boo xam ne mooy neexalu participation lañ koy woowee. Ni ko noonu tamit jongante musaabaqa xadimiya bi moom itam ñeenti nit la ni ko noonu. Bu dee xifzul mutun bi nag moom moo nekk ñaari nit. Muy am tamit ay sargal yoo xam ne danañ ko fa def. Bokk na ci sargal bi nga xam ne moom ci dañoo am ñaari sargal. Sargal benn bi mooy dañuy sargal kenn koo xam ne boroom xam-xam la, muy Sëñ Mbàkke Abdourahman, ak sargal boo xam ne am mbooloo la ñuy sargal moo xam ne dañ leen a xam ci yëngatu ci wàllu mbirum sëñ bi, te di ay murit, mooy waa Touba assistance médicale. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy am ci bisu 4 safar bi. Ni ma ko waxee, ñu ngi wax mbokk yi rek ne fas yéene nañ suñ jullee tàkkusaan rek la ca topp ñu tàmbali balaa timis incha allah, wala buy timis la jot rek fekk noppi nañ ci jongante yooyu yëpp. Ni ngi noonu tamit ñi ngi xaar kilifa yu bari teewee ko, ndax mbokk yi yaatal nañ woote bi ba kilifa yu bëree bëri danañ ko teewee. Kon daal jongante 4 safar bi noonu lay demee ni ma ko waxee, muy li ci gën a fës mooy xifzul mutun, mooy moom la ñuy jiital sax bu ñuy door tàmbali. Musaaba xadimee lañ cee teg, jeexalee ko ak musaajala xasaaidiya boobu nga xam ne moo aju ci wàllu xasida yi. Kon daal bisu 4 safar baa ngi noonu, ñu ngi ci woo ñëpp, di ci sàkku seen teewaay, di ñaan suñu borom nangul nu liggéey bi te nangul ñëpp.
Ñu jaajëfal la Baye Serigne ci yooyu le kàddu. Serigne Mbacke Abdourahmane di kenn ci boroom xam-xamu dëkk bi, di yëngu ci jàng ak jàngale. Kuréel liggéeyal ku tedd ki demoon ci kenn ci ay mbokkam ngir mu leeral ñu ci lenn ci ay jaar-jaaram ngir ndaw yi mën a roy ci moom. Ci xamle gi, Serigne Cheikhouna Mbacke Abdou Wadoud ci micro Serigne Mbacke Kanni Bousso.
Waa Sëriñ Mbàkke Abdourahman day, Baay Mbàkke lañ ko daan wax ca daara ji, ndax sëñ Mbàkke Ramata maamam lañ ko tudde. Boobu nekk kër sëñ Abdul Xaadir sax, sëñ Mbàkke Ramata lañ ko daan wax moom. Ginnaaw bi nag la tudd sëñ Mbàkke Abdourahman. Abdourahman mooy baayam, waaye ab sëñ Abdou Xari lañ koy wax. Sëriñ Mbàkke nag, sëñ Abdul Xaadir moo ko dalal alquran, ñu door ko yóbbu daara. Am na fu mu njëkk a jaar, waaye nag fi mu jàng dëgg-dëgg alquran mooy daara sëñ maam Ibrahim Mbàkke, ñu daan ko wax rek sëñ maam, fii fi Touba. Bam fañ noppee itam nag mu dugg ci njàngum xam-xam. Li ëpp solo ci njàngum xam-xam itam mi ngi ko jànge ci sëñ As Jaxate fii ci jumaa ji fi ñuy wax Daarul Maarif. Waaye teewul jàng na ci sëñ Xabibu mu mag mi itam, jàng na ci ku mel ne sëñ Afe Ñang mii fi nekk, jàng na ci sëñ Cheikhum sëñ Abdul Xaadir, jàng na ci sëñ Moustapha moom sëñ Abdul Xaadir, jàng na ci sëñ Fàllu moom sëñ Abdul Xaadir. Ñoo ñëpp ku ne am na lu mu jànge ci moom. Jànge na ci sëñ Mbàkkeem sëñ Abdul Quddus moom Mbàkke Kajoor. Ñoo ñëpp ku ne jànge na ci moom, waaye njàngam dëgg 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 nag ci sëñ As Jaxate la. Kon wàllu njàngam lool noonu la. Wàllu liggéeyam ci xam-xamit yàgg na ci te yaatu na itam. Liggéey na ci jàngale, jàngale ci daara ak ci école, ak it njàngale mi gën a yaatu muy ay waxtaan ak yu mel noonu. Bu dee ci école yi, Jàngale na fi lu mat 33 at, yàgg na ci daal. Li ñuy gën di jàngale it mooy lu jëm ci wàllu làkku arab ak wàllu lislaam. Làkku arab lu mel ne li ñuy tudde naxwu, sarfu, balaaxa, adab, arud ak xaafiya, yooyu da koy jàngale bu baax, ak fiq, rawatina fiq bu ngirum imam Malik. Loolu da koy jàngale ci école yi, di ko jàngale ci daara yi itam, di ko jàngale ci këram itam, fi ñu tudde majalis rek. Ba majalis bi nekk fii ci complexe bi, daara majalis ji fi nekk, moom moo ko jiite. Li tax ñu jiital ko ci it, xam jaar-jaaram ci njàngale moom moo tax. Jaar-jaar ci jàng gum ko jàng ak jaar-jaar ci jàngale gum ko yàgg jàngale. Sëriñ Seexum Sëriñ Abdul Xaadir mi daaraam moo fay jàngale xam-xam, ñu xam-xamu majalis. Ilimaan la itam ci jumaay jee nekk ci école Sëriñ Murtala bi ci Ndaam, moo fay ilimaan sax fi mu ne laay wax. Te jumaa jooju ci dëkk bi, ginnaaw jumaa ju mag ji, mooy jumaa jin fi njëkk a jullee ajuma, ndax Sëriñ Murtala moo ko tabaxoon, tàmbali fa ñu fay jullee ajuma bu yàgg. Bokk na ci moom ñi njëkk a wax wolof ci seen biir xutba, bu ko njëkkee wut itam, ndax boobu sëñ Alaaji Mbàkkeem Daaru Salaam moo nekkoon imaam, moom mu toppoon ci moom. Xam naa sëñ Alaaji da ko def mu fokk mu fekk ko ca. Xam naa kon ci njëkk a def lu mel noonu daal ci la bokk. Ba ñeneen ñi ñëw ginnaaw di ko def, ñu ci bari dañ naan ci ñu mel ne ñoom lañ ko royee. Ci télévision yeeg rajo yi am nay émission yum ci yàgg am, yi ci ëpp nag day jëm ci tontu laaj yu aju ci diine. Loolu lim ci def moom it kenn xamut nu mu toll. Ci télévision yu mel ne ba kii di am, ko mu njëkkoon a tudde Touba Média, ginnaaw bi lu mel ne UCAB bi ba léegi mi ngi ko ciy def, ak ci réseaux sociaux yi sax, ci yenn groupe yeeg yu mel noonu, mi ngi ciy tontu ay laaj yoo xam ne lim ci jot a def kenn xamut nu mu toll. Ay conférence lim ci def kenn xamut nu mu toll. Bokk ci ay daje xam-xam itam ci biir réew mi ak ci bitim réew mi, moom itam lim ci def lu bari la. Kuréel yi yëngu ci xam-xam it, lu mel ne Rawdu Rayaahiin, ci ñi ko jiite la bokk. Al Azhar, muy école yi Sëriñ Murtala, moom itam direction générale ba moom ca bokkee yàgg na, boobu ak léegi yàgg na, man ëpp na 20 at yoo xam ne daal moom bokk na ca, bokk ca njiit yee. Kon bokk na ci li ñuy tudde kër asaka yi te sëñ Muntaxa joxoon ndigal Touba ci kanam ñu taxawal ko. Moom itam la ñuy tudde alxayatu charia yi, mooy kuréel bay saytu lépp lu jëm ci xam-xam baak dëppale ga ak yoon. Kuréel boobee sëñ Saaliwum sëñ Murtala moo ko jiite, waaye sëñ Mbàkke moom lañ toftal ci moom. Kon mën nañoo wax ne daanaka lépp luy yëngu xam-xam rek ci dëkk bi ak ci yoon wi bokk na ca ña ko jiite. Am na kuréel bu ñu tuddee karaamati xattu yat yi, nga xam ne topp xasida yi ak leen bindaat mooy seen yitte, bokk na ca ña koy taxawe. Ak lu mel ne académie Minanul Baaxil Xadim yi nga xam ne kuréelu xam-xam moo tam bu dee ci dëkk bi, daanaka daal lépp luy kuréelu xam-xam ci dëkk bi rek bokk na ca ña nga xam ne ñoo cay yëngu, bokk na ci ña nga xam ne tam ñoo ko jiite.
Mbokk yi, li mooy li fi ruusandi woon ci ay xibaar. Di leen sant, di leen gërëm ci teewlu gi, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.